Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
بأنني.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina nabiyina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki daara ji Al Ibada wal Xidma, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq, di ko sàkku ci yéen, di jiital ci nuyu bu ziyaar bi kilifa yi Yàlla jiital. Suñ xabar xam naa ne yéex nañu déglu kàddu googu wala xibaar bi wala sàkku teew gi ba pare mu fekk ñu tukki tamit loxo yi xaw na jàpp lool, waaye bi ma gisee yëbaane bi rek la toog di waxtaan ak benn wëllëre ba xam naa ne di fekkoon ne mbokki daara yaatuwaayu daara toog nañu dajale lañ dajee ngir ne kii nga xam ne moom moo sàkku lu ñu mel tey fa ko Yàlla teg mooy place ba gën a kawe, nga ne tiim na féete na ko fa ñuy liggéey luwaaya. Sunu réew yi nag saay-saay bi nga xam ne yàgg na koo jiite mu ngi ci teg bët, te saay-saay ba ndax dafa xam na muy doxee. Saay-saay li ñu koy tudde wala yàqkat mooy la gën a gaaw ci defar wala yàq, nga xam ne soppi moo ko amee, soppi baatu soppi mooy ci li ñuy wax loi. Am na loi boo xam li ci ëpp ci loi boo ko bàyyee xel di ko seetlu daanaka li ci ëpp ba réew mi moomee wala balaa moom boobu la fi nekkoon ay fukki ci fukki ci fukki ci ay at muy dem. Te da ci am façon loi yoo xam ne lu koy soppi du yomb. Ci misaal rek tey gañee nekk président taxut loi boobu ko mu jàll. Léegi la nekk lu néew nga am pouvoir présidentiel bi ba pare am néegu député yi xam ne amee loi yi. Su boobaa nag lu mel ni bu amee fursale doon boo xam ne duy faral di am lu bari. Su boobaa nag léegoo lekk am koo xam ne dafay am fursa bu rëy te mooy ak yéwénalu wala jàppandal, waaye du ko xam nu koy jëfandikoo. Li ma bëgg a wax foofu ci gàtt nga xam ne daanaka mooy fi ma bëgg a wax rek, ndax bëgguma wax lu ndax mënuma cee wax lu bees, ndax borom xam yi ma gis ñëpp cee wax bëri nañu. Mooy ne daara lu yaatu la léegi ba am ñaari façon lu ñu tuddee daara bi nga xam ne cosaan la, ñu ko bàyyi ca nam meloon laaluñ ci dara, ak daara bi nga xam ne daara moderne la, te mooy moo xam ne daanaka dañu wax dañ koo dëppale jamono. Ñoom ñaar ñëpp ñu dajee ci jàng alquran, waaye donte jàngin ya mën naa wute, kee di jàng Warsh, kee di jàng Hafs, kee di ko jaaree ci basin mimara dem ci bi asmi Allahi, jógee fa dem ca dawal ba àgg ca li abajada. Ñenn ñi ñëw tàmbalee ci abajada, abajada ga sax am ute seen biir, ñii tàmbale alifun baa un, ñii tàmbale alif baa. Daara yii di yalwaan, daara yi la yalwaan luñ di fayeeku weer. Su ko defee ci biir daara yooyu bañ demee ba alxuraan ja jeex, njàng xam-xam ba tey wuute nañ ci manhaj ba. Ñële di jàngee la ñuy wax manhaj bu njëkk ba, te mooy yoonu njëkk ba maxdar yi nga xam ne fiq, naxwu, luga lañ xam di ko jàngal téere cosaan ya, di tëral téere par téere. Ni la andi nizaam madrasa yi bu beesaal ba tey ñuy am xaraar di jàng ay matières yu bëri, di dog fii di dog fële, nga xam ne benn bu ci nekk am na ay imtiyazaat, mooy ay yoo yu ràññeeku yu am solo, am na ay salbiyaat, te mooy yenn ci yoo xam ne waras na ko mën a defar. Léegi ma jàpp ne ñaari anam ba bu ñuy demoon bay bind bataaxal ba te jar na ko, ndax tamit ku mel ni kilifa yooyu amuñ jotu toog ak mbooloo ñëpp ba pare mbooloo mi yëpp kenn ku ci nekk jël say kàddu di wax la nga bëgg a wax mu jël ko déedéet. Su boobaa la ca gën a garaaw, la ca gën a gaaw te gën a nosu mooy waa daara ñu ñëpp daal di jóg, ña mën a dajee dajee ci ñi nga xam ne ñoo ko yilif jiite ko. Te alhamdulilah yaakaar naa ci am na boor yu bëri léegi nosu am na ci. Su ko defee kenn ku nekk rëdd lañ jàpp ne ci lañ dëppoo ñoom ñëpp, ndax tey ci commencement duñ mën a defar lépp comme dafa mënta lépp rek. Ci misaal daaraay cosaan lañ jàpp ne ñoom soxla nañ ko ñu war ko mën a defar, ñoom seen jëm bopp lañ jàpp ne ay ayib la ca yoo xam ne bokkut ci war nañ koo génnee fànq ko, ñoom ñu bind.
Bind ba ca anam gën a nam gën a gàttee, gën a takku. Daara yi nga xam ne mooy moderne tamit, ñoom lañ gis ne soxla nañ ko te xam ne genn wàll gi yëpp danañ ci dëppoog ñële. Lañ jàpp ne manqué na ca wala lañ jàpp ne ay défaut la mu am ca tamit, ñu war ko cee génnee. Su boobaa njiitu réew mi su xoolee wala ña war a liggéey loi, suñu xoolee dañuy gis ne ah, ñaari daar yii de ak la ñuy wute ci yenn ci ay manahij wala ci ay tomb yañ ñàkk a dëppoo, tomb yañ dëppoo dana mat 50. Mu ne ko naa tàmbalee la ñuy tuddee mbir yi ci 50 yooyu ñu dëppoo. Su boobaa bu ñuy teg ay loi, bu ñuy teg ay décret, bu ñuy teg ay xawaanin asasiya, te mooy xeer yu njëkk ya wala kenuy loi ya wala kenuy dogal ya mu aju ca yooya. Su ko defee daara am cosaan lu dëgër loo xam ne mun naa am dootuñ ko mën a soppi ëllëg. Léegi nag comme commencement la, commencé du yem ci benn. Ñu jógee foofa nag di teg ay droit, di ñëw toog daal, di ñëw di nosu nag, di gën a nosu. Ndax li ma gis ni moom bokk na ci li gën a garaaw luy mën a feebar lool nit, di ko daane, di ko néewal doole, mooy li ci xew léegi. Wuute nañu, ay noonu lañu, duñ fexe di mënante ci lañ dëppoo ya nga xam ne wuute nañ ca, ñu muñalante ca. Dafa dal daara nag, ndax léegi bu ñu demee mbir xew, kenn ku ci nekk day bugg a mooy wane boppam, moom rek nekk ci mbir mi, su njëriñ amee moom rek jël ko. Su ko defee bëgg a génnee keneen, koo ko def noonu, su boobaa njëriñ la day mujj daal day mel ne potum ndox bu ndox ci diggante ñaar nit yoo xam ne au lieu que kenn ku ci nekk jéem cee mos naan ca, léegi bu ñu xëccooyee ndox mi dana tur, kenn du ca naan. Loolu ci gàttal jàpp naa ne lu mat a bàyyi xel la. Su ko defee li ma gis man jàpp ne ay défaut la, ndax njëriñ yi ñu ëpp toujours su ñaar, su fekkee njëriñ yi ëpp, booy lim na ngay lim salbiyaat yi nga xam ne war nañ mën a fexe xeex ko. Mu am ci daara cosaan ji nga xam ne ñun ci lañu askano, am ci daara yu ñu moderne yi nga xam ne juux nañ ci tuuti, am nañ ca xam. Daara cosaan, mbiram yalwaan, gëm naa ne mbiram yalwaan duut lu ñuy fi jëlee, ndax yalwaan dëggal cosaan nga am na lu ko waraloon, te léegi-léeg am na ci fu niveau di fee toll mënta ñàkk ci dëkk lu mel ni dëkk bu Tuubaa gi ak dëkk yi ko war, ndax nga xam ne nit ki moo bëgg a jaamu Yàlla jaaree ko ci façon googu. Léegi nag mën nañ ko tasawur, xale bi nam daan génnee di xëy di dem ba mu bañ am contrôle, mën nañ ko contrôle. Nga xam ne léegi suy génn benn 1 hour, mooy benn waxtu lay génn. Jàng na suba ba wàcce na, diggante suba gi mooy ci 7 heures 8 heures, diggante boobu la yalwaanam em. Su dee suba teel gi la, 8 heures ñëwaat na. Exemple lay joxe, waxtu wi limite ga mën naa ña ko féete ñoo ko gën a xam. Su demee bëccëg jot, xale bi wàcc na, yelwaan nga yem na diggante 1 heure 2 heures, ndax mooy waxtu añ, jeex na. Su dee guddi la, su dee reer la, mu nekk lu mel noonu. Te booba léegi mu nekk attan la loo xam ne dañuy commencer pour jéem koo développe, jéem waxtaan léegi lii naka la fi jógee, ndax léegi daara ji fi mu nekk comme dañ ko bëgg a dimbali, ndax kër yi ko war duñ ko mën a ameel mooy dund ga. Kër gu ci nekk léegi dafay lekk, xale bi génn dem, kër gu nekk dafay tubb bool bu ndaw andi ci daara ji. Su ko defee boobaa daara ja su fekkee ne añ lañ daa yalwaan, duñ yalwaan te añ. Suñu xëyee ba bu reer jotee ñu def lu ñu mel, su boobaa suñu daan yalwaan ni dootul am. Nga xam ne boobaa état su demee bëgg a gis ne ah lii kat kon lii rek mooy problème bi, ñu amee budget daara ji, su boobaa ñu ne ah yalwaane amatut, boobaa yalwaane jeex nag. Loolu benn point la. Su ñëwee ci lu ndaw la, su ñëwee ci daara yi moderne yi nga xam ne tey dem nañ ba gis ne am na ci commerçant kese gu ci nekk, commerçant kese nga xam ne léegi am na koo xam ne day sos daara, moom xamul ci daara dara, jàngut, jàngalewul. Léegi moom muy def dafay sos daara pour business. Boobu tabaxee ba tabax bi baax, mu fexe di wut ay jàngalekat. Jàngalekat yi nag seetu ca capacité, waaye la muy seet moo jàngalekat boo xam ne dana dëppoo moom ci la muy fay. Su boobaa jàngalekat boobu saa wu dëppoo moom, dëppoowut ak moom ci la muy fay, commencé na jàngale, xale yi min nañ ko, min nañ manhaj ba wala doxalinam, mu xëy xaalis moo leen joxe, ndax lam fay wala lam laaj bëri na, tàqoole na ko kenn beneen kenn ñëwaat. Façon daara boobu su ko defee façon yi kooku ñu jëm koo réguler. Moom benn bu mënee génn ci mbir génne ci loxoom, su waa daara jël ko, wala moom su fekkee am na alalam te waa dara amuñ alal, léegi moom su tabaxee ba bugg xaalis na ko teg ci loxoy ku xam ma jàngale. Su boobaa moom dëgg la, bu fekkee place bu nu luwaas la wala xaalis boo xam ne mën naan dana am lu mu ci delluwaat, te tamit fekkee mu ngay tegee sa xam-xam. Waaw, nga xam ne jàngalekat ba ñuy jël nañ nekk contrat yu ñu signé, mu am lu moom, waaye ñoo xam ne tënk nañ ko, du nekk ne dara ji jàngalekat bi saa yu ñëwee day dugg, saa yu ñëwee génn, ndax loolu dafay jeexantal ci xale yi.
Su boobaa moom comme dugg na, balaa mu dugg dana kon ah man de fii de war naa dafa am 5 at. Su ko dee 5 at, gis na ne ku fa tàmbaleel xale war naa mën mokkalal xale, wala ñu ne sarta bi mooy ah xale yi nga tàmbaleel de da nga leen mokkalal. Dëgg la, mooy mokkal dafa bokk na ci yoo xam ne am na ci jaani wala wàll goo xam ne doomu aadama mën na ko contrôle, am na foo xam ne wërsëg la woo xam ne Yàllaa koy kii. Su boobaa yooyu ñu gën koo xool. Ala kulli xaal, jot mayewut yenn kii, waaye ñu ne daal lu mel ni ndax liñ gis mooy man jamono dana ñëw faarix bi am suñu diggante dootu amati, ñu ne fii mooy Gambie, fii mooy Sénégal, loolu yëpp mën na dem. Te ñaari dëkk yi jege nañ jege boo xam ne lépp lu soppeeku fii dana soppeeku fële. Su ko defee moo tax kilifa gi suñu baay Xaadim toujours damay wax ne moom de fa génnee boppam ci borom xam-xam, waaye suy wax xam-xam lay wax, xam-xam yu kawe nag yu sori. Yàlla suñu borom boole dimbali ñu. Sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam taslima. Seen mbokk taalibe Borom Bachir Lo fii ci Gambie. Maa ngi jégalu beneen yoon, xam naa mun naa xaw a jeexe, li naan xel moom duy jeex. Gis naa ne su fekkee dañoo am recommendation, mooy loo xam ne dañ koy sàkku mu nga xam ne dana mun a ji woyafal, mooy état bi mu dugal ci mbiram enseignement ci principal yi nga xam ne dañ ne léegi dafa bokk ci ak yelleef doomu aadama, cosaan mun ko ñàkk. Ba léegi su demee bay andi ay logement, comme ne xam ni ñu koy waxee, ndax noonu la am déet, ñu ngi dog ab dëkk wala ab place. Léegi ci li ma xamoon mooy ne bu ñuy dog dañ fa bàyyi xel marché, ndax bu ñu ne mënut a ñàkk ci dund gi. Dañ fa bàyyi xel école, ñu ne mënut a ñàkk ci xel dund gi ak yooyu ñu fay bàyyi. Léegi dama gis ne léegi école booba léegi comme dëkk bi gis nañ ne dëkk bi dafa am benn nisba, benn pourcentage boo xam ne jullit ñi nga xam ne léegi alxuraan dafa bokk seen dund, asaasi la, mooy lu mënta ñàkk la. Léegi nag suñu waxatee daara, suñ ko dogee nañ fexe ca luwaaya daara jooja yore ñaari maanaa wala ëmb ñaari mbir: daaraay alxuraan ak xam-xam bu cosaan nga xam ne dafa aju ci gëm Yàlla, ak daaraay xam-xam yoo xam ne xam-xamu àdduna la nga xam ne ko mën a jëriñoo. Su boobaa léegi nga xam ne fa ñuy rëdd daara ji jàngale alxuraan dafay am, nga xam ne loi état moo ko amee, moo amee budget ba, mooy fay jàngalekat ya ak leneen, ndax loolu yëpp mun na nekk. Waaw, dañuy coow di wax nit ñi di ñu nax rek, waaye yooyu yëpp mun na nekk, ndax lu ko raw état mu ngi koy financé. Waaw, su ko defee léegi foofa léegi dëgg na, jàpp naa ne dëkk bu nekk, koñ bu nekk, dëgg-dëgg daara war na fa am, mooy benn daara comme ni jàkka di mën a amee ci koñ bu nekk. Su ko defee ñi nga xam ne ñoom ñoo bëgg seen doom jàng mën a jàng. Wala léegi ñu mujj def alquran muy madda asasi, mooy benn subject boo xam ne principal la ci école yëpp. Waaw, képp koo xam ne mu ngi ñëw jàng di doomu jullit ne bu ko bëgg a jàng, boobaa mu nekk obligation ci moom. Ki nga xam ne du duur ko, nga xam ne beneen diine la, su boobaa beneen diine jooju madda bi nekk ixtiyaar yi ci moom. Su boobaa tamit danañ andi ne danañ fexe ñi nga xam ne sax demuñ daara cosaan jàngi, ba léegi danañ am cosaan, benn principe ci seen diine nga xam ne am lu ñu am ci alxuraan, saar yoo xam ne danañ ko jàng am yu bëri. Su ko defee ci xam-xam tamit ñu def ko noonu, nga xam ne dana xam diineem. Léegi nga xam ne ñun du am problème, xale bi nga xam ne dafa jàng ba jeexal ñëw génn nekk benn xale boo xam ne jullit lañ am ci tur, waaye ab yéeféer lañ am ci ay xalaat ak jëf. Su boobaa day am xale boo xam ne dana nekk scientifique boo xam ne jullit lay doon, danañ am médecine boo xam ne bu xereñ la boo xam ne jullit lay doon, danañ am nangam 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 boo xam ne jullit lay doon. Ndax mbir yi dëgg-dëgg am na foo xam ne faral lañ mën defaree, ndax gannaaw bu ñu demee bay mën a produce ay borom xam-xam kàngam yoo xam ne dañu mujjaat nekk ñoo xam ne amuñ ay jikko, amuñ intima watan yi, mooy ak seen askan jarlu leen daal di mun a jël xal alal réew di ko yàq di ko sax ginnaaw bi ñàkk diine lay doon. Waaw, ndax ki nga xam ne am na dina ba yàq ko ci moo xam ne alal bi mu jël moomu ko, dafa am fi ñu ko dénk lu ne am dénkaan la buñ koy laaj tey ak ëllëg, su boobaa yàq bi dana wàññiku. Ndax dañu am benn am nu ruux yi mu ëpp doole ci am yëpp. Tey police bi li muy mën a sauver di ko seet, di def ay patrol, di jàpp ay kii, loola la gëm gën ko gëm ci lii ba mu tere ko lu bëri, loola doole jooju amul leen lu fa àgg. Maa ngi jégal beneen yoon ci xam naa ko xooleen guddal lool, waaye yii dafa am solo lool. Xam naa ne yu ñu war a tënk la, ñu war a bind la, yu ñu war a jottalikoo la.